Mu ngoog xamee internet ci Info International, ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm, namoon naa leen mbokk internet yi. Ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité kawteef comme ni ñu koy defee rek saa su ne. Bu ma déggee bu doy waar, ma indi ko ñu waxtaanee ko. Waaye dégg si naa bu doy waar de, yàgg naa dégg de, waaye lii it ah yëf la de. Mbokk internet yi, dafa am ñaari nit yu ñu jàpp. Kenn ki CFA lañ koy wax, 22 ans la am. Lu muy liggéey, moto Jakarta lay dawal. Keneen ki PB la tudd, ñu ni ñaataat la am, ñu ni 18 ans, Silman la dëkk. Lu muy def liggéey, ñu ni moom mécanicien la. Keneen ki R100 la dëkk. Lu ñu leen toppee, lu ñu leen jàppee, drogue bi ñuy tere. Xale yi léegi ñoom ñëpp la léegi. Ñi nga ci compter cas d'exception yi day néew, ñi dul utiliser médicament psychotropes, maanaam yooyu noonu nga mel ne ku nekk ci diggante asamaan ak suuf. Ñu ngi utiliser suus, xale yaa ngi TikTok, mooy TikTok xeetu drogue la. Ñu ngi utiliser leneen ak leneen ak leneen, di taal ay gaz, di sangu mel ne ñu jëf ci biir néeg yi, ci biir appartement yi. Ñii nag dañu leen a jàpp ñu yor lu toll ci 32 cornet ay laxas. Ñii dañ doon jaay. Offre cession de chanvre indien lañ leen di toppee. Commissariat central bu Thiès ñoo leen jàpp. Bi ñu leen di jàpp, dañu leen a signalé. Xam nga rek ku ci nekk sa bés dina ñëw. À chacun son tour, c'est le coiffeur. Chaque jour ñu dégg ko. Ñoom dañu toog ba ñu signalé réseau bi nga xamante ne si ci la ñu nekk, maanaam jokkalante bi nga xamante ne si ñu ngi koy jokkalante drogue gi, joxal njaay, joxal jóob, kii mooy laxas, kii mooy jaay, kii mooy versé. Loolu la ñu naan réseau. Réseau boobee nag lañu tas tasar, ndax it dañu koo signalé ni leen réseau baa ngi fii di yàq xale yi, fii di jëlee drogue bi, fii di dugal, fii di génnee fii. Appel anonyme lañ jot. Kenn du wax source nag, police du wax ay source am. Bi loolu amee, ñu dem teg leen loxo ñoom ñaar. Nee naa leen kenn kaa ngi dëkk Silman, kenn kaa ngi dëkk R100. Ñu teg leen loxo ñoom ñaar. Bi ñu leen tegee loxo, jël yóbbu. Kenn ki mécanicien la, kenn ki dawalkatu moto Jakarta la. Dugal ca brigade ba, offre cession de chanvre indien, di xool naan ñii ndax am nañ yeneen xeeti complice am déet. Ndax buñ la jàppee dañuy xool ndax yow cundung képp yaa ca nekk wala am na ñeneen ñu ci ne. Te c'est sûr que ni du ñoom kese, du ñàkk dina am ay distributeurs yu sew sewaan, yu ndaw ndawaan yu nga xam ne ñu ngi toog ci coin mbedd yi, nga ñëw jox leen ñu dem di jaayaat. Xale yi yàqu nañ. Am na foo xamante ne si fii are yàmba lañ ko tuddee. Xale bu la ci amal 13 ans day suus bay tëb. Man nit ku fa dëkk ma ko wax. Mbokkente nu ci bi ñu jàppee ñoom ñaar, jël yóbbu, ñu garde à vue leen. Ñu xëy, bi ñu xëyee, ki dëkk Silman, benn cousine am, je peux dire, daal di fay ñëw. Cousine bi mu ngi am 23 ans, W Diop la ñu koy wax. Moo ko nit moom mu ngi dëkk moom it Silman. Bi mu ñëwee, ñu ni ko: "Yow looy liggéey?" Mu ni: "Man restauratrice la, maanaam restaurant laa yor." "Foo dëkk?" Mu ni Silman. Ñu ni ko: "Léegi nag lu la indi?" Mu ni: "Sama cousin la ñu jàpp." Ñu ni ko: "Kuy sa cousin?" Mu ni ki nga xamante ne si moo dëkk Silman, mooy Seefay. Ñu ni ko: "Léegi nag dañ ko jàpp ngir drogue ak yooyu noonu?" Mu ni waaw. Génnee enveloppe bu def 230 000, fëgg ko ci table commissariat bi, chef de brigade bi. Waa ji ne ko: "Pour lan la xaalis bi, c'est pour quoi faire?" Mun a yàgg di xoole. 230 000 francs mu buuxal ko chef de brigade bi. Lu mu ci jublu woon? Corruption. Corrompre ko, jox ko xaalis bi. Kooku bu jëlee xaalis bi, daal di libérer cousin am bee nga xamante ne si Offre et cession de chanvre indien la ñu ko tegee loxo, mu dem ñibbi, continuer ay activités illicites am, kii jël dugal ci poche am. Chef de brigade ne ko: kon yow man ngay jéem a corrompre? Mu weddi ne non, defu ko, c'est que c'est-à-dire man lii du sama xaalis, sama cousin moo ko mooma ni naa ko indi. Ñu ne ko loolu génneew la ci de, corruption ngeen def, offre et cession de chanvre indien, corruption daal di cay dolleeku. Mbokki internet yi, bu ñuy nëbbal xale yi, xale yi bu ñu leen nëbbalee ñu sànku. Xale yi bu ñu leen jéemee di nëbbal seeni ay musiba, dinañu sànku, dugg ci gaal goo xamante ne si du teer. Xale boo ci gis nga bokk ak moom ndey ak baay moo ci yam, ka nga jur ko moo ci yam, nga gis ko muy def ñaaw téef, di jaay yàmba bi ñuy tere, di ko tox, di perturber, jëlal nga boole ji ko. Bu demee bu ñu ko sanctionné, amaana bu génnee dina régler, parce que maison d'arrêt et de correction la ñu wax. Dañu lay arrêté, corriger la ba boo génnee musiba yi nga nekkoon doo ci nekkaat. Waaye ngay jaay, ma di la jaay le ba police ñëw, ma di la nëbbal, di jël say mbir di dugal samay grand boubou wala may jël di dugal samay armoire, mukk. Loolu ku bëgg doomam du ko def. Dañoo jàpp ne nag bëgg sa doom mooy la mu bëgg nga fekk si ko ci. Déedéet, la mu bëgg bu dee ëllëg si biir mën na koo lor bu la gisatul, nga la waay bu ko protéger. Teel koo jàngal yoonu jub, teel koo wan ni yoon bii bu dëngee lii moo la ci mën a fekk, jub baa metti. Waaye duma la sàng malaanu sutura benn yoon naan maa ngi lay suturaal, fekk yow yaa ngi ci musiba, fekk yow yaa ngi ci tuuxi duuna di ko def. Ëllëg si biir conséquences yi su ma fi jógee nga di ko gis. Bala ngay xam ne nit a la bëgg dëgg, mu tere la lu bon ci yow, mu jaral ko mu sacrifier lu ne ba ñu tëj la ci ngir rek yow nga bàyyi loolee. Boo génnee ba bàyyi loolee ñu la doon tere, ngay xam ni que lii sama njariñ la, sama avancement la. Kon kii ma ko doon tere bëgg na ma, ka ma doon protéger, ka ma ca doon buux, ka ma ca doon nëbbale di ma jaayle, kooku bëgguma. Gis nañ fi ba tàyyi yaay buy jaayle doomam, gis nañ fi ba tàyyi jabar buy jaayle jëkkëram, ba tàyyi jëkkër newu fi, nga dugg ci kër gi, salaamaaleykum, ana diw, jabar ji ne la maa ngi ñëw, dugg ci néeg bi, génnee jox la nga dem. Lu ne am na ci réew mi. Waaye yéen, jëkkër boo bëgg di nga ko jàppale muy jaay yàmbaa? Jëkkër boo bëgg di nga ko seetaan muy tox yàmbaa? Mën nga ko cee fekk, mais nga jëm koo dindi. Boo ko mënta dindi, mani la man ku bon du ma ànd ak yow, ma bala fa, bala fa ak yàmbaa jeeg yépp. Bu la ko gënalee, bu la ko jaralee que suñu relation man ak yow, nga bàyyi. Waaye ngay jaay, ma ñëw di la jaay la, ñuy bokk bàkkaar bi, di jël ay doomi aadama di yàq. Nit ki bu toxee yéeg du xam fu mu nekk, musiba bu mu def ngeen bokk bàkkaar bi yéen ñëpp. Lislaam lu mu tere rek am na lu tax. Maa ngi fàttaliku ndeysaan benn histoire bu ñu doon nettali au collège. Waa ji ñu teg ko dilemme, ultimatum, ne ko soit da ngay tëdd ak sa yaay, maara day taali, soit da ngay rey sa sœur bii nga xamante ne si benn sœur rek nga am, soit nga jël alcool nga naan ko. Mu ni xalaatuma tëdd ak sama yaay ci àdduna, sama sœur bi benn kese la, xalaatuma koo rey ci sama àdduna. Ñu ne ko alcool nag? Mu ne sama diine mayu ma ko, waaye moo ma gënal rey sama yaay wala may rey sama sœur wala may tëdd ak sama yaay. Ñu ni ko yaay choisir. Mu jël butéel bi naan ba tërëf. Bi mu màndee ci la rey sœur bi, tëdd ak yaay ji. Boo màndee xamatoo foo ne. Boo màndee tu es inconscient, tu es illucide, ma lucidité, amatoo lucidité yi ne man mii Astu laa tudd, wala man mii lii mooy sama liggéey, wala man mii lii laa war a def, amatoo ko. Da ngay mel ni ku nekk ci beneen monde, da ngay mel ni kuy gis yeneen xeeti nit. Nit ñi dañuy bizarre ci yow, te fekk yow ci jëmam yaa bizarre. Lépp luy tàggale nit ak xelam, parce que ñun xel moo ñu différencier ak mala. Xel bi ñu am, bi ñu Yàlla suturaalee jox ñu ko, moo ñu différencier ak mala yi.
Kon ñun bu ñu tàggale kook suñu xel, mala la ñuy doon. Da ngay gis mala buy tëbu yaayam, da ngay gis mala buy tëbu rakkam, da ngay gis mala buy faat doomam, wala boog mala bu abandonné doomam. Kon tey ñun bu ñu demee, mbokk internet yi, ba àndatuñu ak suñu sago, nañ jàpp ni ñun ak ñee ñoo yem, muy mala yi. Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax, mbokk internet yi, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax. Loo xamante ne si nii dafay tax doo lucide, muy yàmba, muy drogue, muy leneen ak leneen, ñoo ci yam. Non seulement ça bouffe les poumons, santé doo ko am, wér-gu-yaram doo ko am, doo nekk li nga bëgg ci sa àdduna doo ko am, avancement doo ko am, te da ngay mel ni kuy dellu ginnaaw. Seetlu leen li ma leen wax. Ku ko bàyyi nag moom da ngay mel ni ab rescapé, mooy genre nit yu rëccee yooyu noonu ndeysaan ci safaan loolu noonu ngay ndiru. Kon yal nañu Yàlla dolli sutura ba ñu mucc ci li nga xamante ne si mooy addiction ci wàllu yooyu noonu, muy drogue, muy yàmba, muy sàngara, muy leneen ak leneen ak leneen. Cousine bi nag def na erreur bu rëy rëy, ndax li ma leen ci wax moo ci am. Mbokk internet yi, chef kenn du ko jéem a corrompre, agent kenn du ko jéem a corrompre, te ñeen a ngi koy def. Di ngeen ci tase koo xamante ne si nii tey jii nii dafa gëm service am, gëm serment wam, mu delloo la sa xaalis, indi la ay problème. Mooy la preuve mu ngi nii, 230 000 francs, ku ne xam nga ne xaalis la, mën nga ko jël nga dugal ko ci biir sa poche, nga toog jàpp sa ñàmbur. Déedéet, mais waa ji dafa jub, waa ji dafa jub, moo tax jëlul xaalis bi, soxlawul xaalis bi. Ñoom li leen ñor mooy na réew mi réglé, xale yi nañu réglé, loolu lañu moo leen ñor. Kon tey boo ñëwee ngay protéger xale wala nga di nëbbal xale, moom du d'accord ak yow ci loolu, te loolu mooy lii dëgg. Chef de brigade bu mel nii, bu ñu ko amoon ci brigade yëpp, kon tey jii nii dootoo gisati wàllum corruption fenn, dootoo gisati kuy joxeeti pot de vin. Corruption nag amul benn secteur bu mu amul, secteur yëpp si bokk jëm. Da ngay gis ku jëw ne la diw xaalis a ngi ni, tafal ma nit ci réseaux sociaux yi, tafal ma nit nga yàqal ma nit, nga yàq ko keteme. Corruption la, parce que lu bon la ngay sosal nit ki yëpp di ko waxal, xamoo ko, xamaloo ko ko de, déedéet. Nga dugg ci mairie ba, ñu ni la diw, ñu ne maanaam tey jii rek wax naa si revue bi, 30 000 francs ngi nii, nationalité sénégalaise laa bind, dama bëgg nga foqatin ma benn nationalité teg ko fii sama loxo, te du ma sénégalais. Ma jël 30 000 ya jox kay defar faux document bi, 15 000, jël 15 000, dem ca archive ya ubbi bind fa sa tur te bokkoo fa, amoo fa place. Ma defaral la extrait de naissance, extrait bi il faut un numéro registre, te numéro registre bu amagul mënuma la koo jox. Ma jël ku màgget ma xotti bosam, mbaa ma jël xale xotti bosam jox la. Boo ko ci njëkkee am carte d'identité mu torox, dootu ko am. Beneen numéro rek, beneen extrait rek. Waaye léegi àq boobu noonu pour lan? Alal, xaalis, ndax alalu àdduna bii nga xam ne booy dee kenn du la suulaaleeg moom. Nañ seet Yàlla ci li ñuy def. Ku jubul ñu jéem laa teg ci yoonu njub. Ku la bëgg dalay bàyyi ñu corriger la ñun ngir ñu teg la ci yoon bu baax. Kenn du nangu di la sàng ay mbalaanu sutura ci loo xamante ne si du lu dëgg te du lu yoon, te boo ci jugul mën na indi sa perte. Bu ngeen ci amee xalaat wala expérience, bindal ma ko ci commentaire yi. Yéen ñëpp ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Ku ci mel ni Agnes Coly, ku ci mel ni Clarisse Diatta, ku ci mel ni Seynabou Diawara depuis Sokone, ku ci mel ni bu ndaw Bey Aïcha Mamari Faye depuis Maroc. Mamari ci loo ne ba yaa ngi ci jàmm, ana waa Maroc? Ku ci mel ni Aminata Si Mbaw, xaritu Kanak Debbo, maa ngi koy ziar moom tamit bu baax a baax. Yéli Fall sama xarit la, maa ngi koy ziar moom it bu wér a wér, macha Allah. Ku ci mel ni Aïta Lo Lo ma siré, maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax. Ousseynou Wade Wadeen bi, maa ngi koy ziar bu baax a baax. Ousmane Baro moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, macha Allah. Yéen ñëpp rek ñi nga xamante ne si yéenay bàyyi xel Actualité bi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Ma leen di ziar bu baax a baax, nuyu naa bu baax it la DG Sey Latir. Yéen mbokk internet yi, bind leen ma ci commentaire yi seen tur ak seen sant, ma mën di leen nuyu. Ku ci mel ni El Hadji Mamadou Lamine Signaté, gëj naa koo dégg, moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax, ak Kevin Messa. Bind leen ma seen tur, seen sant ci commentaire yi. Drapeau bi nga xamante ne si yéen a ngi ko ci réew mi, bindal leen ma ko ci commentaire yi. Bu dee yéen a ngi Sénégal, ku ci mel ni Abdourazakh Seck depuis Anen Thiès, ngeen bindal ma ko rek ci commentaire yi. Loolu it mënul ñàkk. Bégg naa leen bu baax a baax yéen ñëpp, cat ba cat, but ba but. Bu ko defee rek, mbokk internet yi, ñu joxante dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen actualité. Ay ca, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah rabi ci yeneen actualité.